Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal, démb li fi xew a yéeme te doy waar, metti lool, tiis lool. Libération yëgle kaay ni ma benn, ñaar, ñett nit laa la wax ñoo faatu ci li nga xamante ni moom moo di manifestation bi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Bignona ak Ziguinchor laa wax. Les Échos yëgle kaay ñëw dëggal ni ñetti nit, waaw, ñàkk nañ ci seen bakkan, moo am ay dizaine de blessés laa wax, ñu bari ñu ca blessé, benn ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ñaar ca Ziguinchor par balle. Les fa yéene kaay ni ma ka daanu ca Colobane kay faatu, wuy yaay, ak lakk lan faatoo laa la wax, tàkk ba jeex tàkk. Les fa yéene kaay ni ma blessé yi bari na, waaye tal nañu total, yàqate nañu ay kër yi jàmbur, yàqate nañu ay place yi jàmbur, ay table yi jàmbur, point de vente jàmbur. Waay waay, doomi jàmbur yi faatu nag, lii metti na de. Seeni waajur laa la wax ci naqar ak tiis la ñuy dëkk. Alex Abdoulaye Diatta, Sylvain Demba, wuy ñi faatu nañ laa la wax ci manifestation bi lee. Yëglekaay bi ni ma moom kay force de l'ordre yi démb laa la wax fexe nañ ba tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tonoor yi, ponkal yi nga xamante ni ñoom ñoo woote woon bi le mars. Ousmane Sonko ca këram ñu ni ko doo génn, forcé wul, buxante wul, ni tekk laa wax. Barthélémy Dias doon na jéem a forcé ka buxante ak a yëkkati ay kàddu di ko sànni ña nga xamante ni laa wax ñoo taxaw ca buntu këram. Les Échos yëglekaay ni ma Déthié Fall ma génn, jàpp nañ ko. Mame Diarra Fam ma génn, jàpp nañ ko laa wax. Sud Quotidien ni ma ak Ahmed Aïdara, borom revue de presse yi, moom it ngooy nañ ko. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias may bopp ba day génn ñu seen kër de. Ma ni takk der yi laa la wax dañ leen a teel a jógal. Yëglekaay bi ni ma Yewwi confiné par la police, gone yi wàccoon ci mbedd mi laa la wax lu ñu jot taal. Yëglekaay bi ni ma total Colobane ba taal nañu ko ak maison du Parti socialiste laa la wax, lépp la ñu saccagé. Yëglekaay bi ni ma Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu, wax na waay, nee na lu jiin njaag président Macky Sall mooy njaag. Nee na lii yëpp coow leeg ñi deeg lépp mooma. Nee na moom la muy sàkku mooy ñu libéré mboole seen kunu jàpp. Waay, ay ñun fu ñu jëm ak yi élection? Pape Djibril Fall laa la wax, Papa Diop ak El Hadji Mbow, ñoom nag nee nañu élection yi duñ ko fomm de, ànduñu ci laa wax, ànd ci Yewwi Askan Wi laa la wax, ànd ak ñoom ci xeex bi la te kenn gisu leen ci manifestation bi. Yëglekaay bi ne ma Khalifa Sall kenn gisu ko, Habib Sy kenn gisu ko, Aïda Mbodj, ñoom ñëpp introuvable. Bés bi le jour fësal nataalub Croix Rouge, waaw, jàpp ga nga xamante ni moom lañ doon dimbali ña nga xam ni ñoo blessé ci biir xeex bi. Moom kay mbir mi doy na waar. Ñu doon manifester laa la wax dañ leen doon dàq, di leen dàq sax ba ñuy dugg ci seen biiri koñ. Yëglekaay bi ni ma gone yi liñ yàq bari na de. Manifestant yi fipp laa la wax, taxaw ni ray leen ñu rek waaye duñ fi jógee. Cheikh Mahi Niass yëkkati ay kàddu ca bés bi le jour ni coow li coow li Macky la ak Ousmane Sonko, ñaar ñii laa la wax. Waay waay, nañu yërëm askan wi te bàyyi coow li. L'exclusif yëglekaay ni ma Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñi waral coow li buuse wunu yoota. Yëglekaay bi ni ma Ousmane Sonko, waaw, tere nañ ko mu génn këram, ubbil yéenekaay, waaye itam tere koo julli ci juma. Yëglekaay bi ne doon na waxtaan ak takk der yi ngir doomam ji mën a dem jàngi ndax daa amoon cours niki 10 heures. Revue de presse du jour ko xamle, takk der yi kay mayuñu ko dara ba ci peñe ndugg ba nga xamante ni sax moom la ka koy toggal nduggi woon. Yëglekaay bi ne ba nu ñëwee dañ ni taxi bi du dugg laa la wax, dañoo gàddu peñe ba dugg ak moom ci biir kër gi. L'exclusif yëglekaay sampatub laajam ni waa ana Khalifa Sall, ana Habib Sy, ana Cheikh Tidiane Youm, ana Aïda Mbodj ak ñañu àndal, kenn gisul leen, réer mër la ñu def. Waa ànd gësëm ni ñoom seeni grève ak seeni manifestation ak seeni yëngu-yëngal dañ koy aj ci semaine bi leen ndax centenaire Maam El Hadji Malick la te ca Tivaouane. Li Quotidien yëglekaay ni ma manifestation bi Yewwi Askan Wi amatina ay moor laa la wax, à qui la faute? Laaj naa la ko. Aar Sénégal moom ne nañ topp enquête bi laa la wax, il faut mbir mi leer nañ, ñu xam ñi faatu, sunu doom yi ci jot a faatu. Les fa yéene kaay ni ma moom kay force de l'ordre yi bu ñu ëpp woon doole askan wi musiba gën a am, lambaay dina gën a ñaaw. Laas yéene kaay ni ma ñoom kay contrôlé nañ marche bi, xañ waa Yewwi Askan Wi li nga xam ni moom lañ bëgg a def lépp. Direct News yëgle kaay ni ma moom kay xeex bi bu doon ni opposition la ak pouvoir, fi ñu toll nii tembe pouvoir bi gagné nañu laa wax, ndax xañ nañu opposition bi lépp liñ bëgg a def ak lu nu mën a def ak lu mën a am. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di faatu laa la wax, yëgle kaay bi ne ma seeni waajur ay perte rek. Lii di Mari Sagna ca ña faatu fa nga xam ni moo di ca Ziguinchor, la mu ca wax moo di force de sécurité yi dañoo tiré ay balles réelles, mel ni ku ne ci guerre rek mbaa film, lii kenn xamul lu muy niru. Direct News yëgle kaay ni ma moom kay ñu doon manifester maîtriser nañ leen, may ñu leen dara laa wax, ponkal mu ci génn laa wax jàpp nañ la. Laas yéene kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall la mu fësal xam la ko moo ne duñ bàyyi benn groupe bu ndaw bëgg a yëngal réew mi, bëgg koo taal, du fi amee. L'info yéene kaay ni ma moo taxit force de l'ordre yi dox leen ci kaw Yewwi Askan Wi. Exclusive ni ma rassemblement bu avorté lii kay peine perdue la, ña perdre ñàkk moo di waajuru xale bi nga xamante ni moo am 5 at tañu rend ko ca Sébikotane. Yëgle kaay bi di Libération indi na ci ay leeral. Assu Fall mi nga xam ni moo jëf-jëf ju bon ji di tantam, yëgle kaay bi ne yëkkati na ci ay kàddu, wax na laa la wax mbir mi nu mu demee lépp wax na de. Ci mballa puy de di ak tayef la, lii ñàkk ngor la, ñàkk xam sa bopp la ak bon def la, lu mu doon mbaa ak soxor la bokk damay laaj. Assu Fall lay wax de, nee na teg na paaka bi ci baatu xale bi laa la wax, jéem a rendi xale bi bañ a ko yëngatu, waaye nee na amatul woon contrôle, contrôle rek di rendi. Moom Assu Fall mii nangu na ni moo rendi xale bi le, te kat li mu ci jublu du leen lu dul naqaral yaayam rek, ndax kat yaayi xale bi Assu Fall ne daf koo sonal ca kër ga di ko bundu xataal, mu dëkkee naqar ca biir kër ga, mu ne nag pour ma def lu ko naqari faaw rek ma rey doomam jële ba faat ko. Ëpp loo doy na waar, yéeme na. Oh, L'Observateur yëgle kaay ni ma Sadio Mané ci jëmi.
Jëmi boppam transfert ba laa la wax réussir na, war naa def contrat am 3 at ca fa nga xam ne moo di ca Bayern. Record yëgle kaay ni ma moom kay Liverpool ak Bayern déggoo nañu ci demuk Sadio Mané. Ci ay football, waa Africa Promo Foot de Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay bi ne leen soutenir ñu amal seen ay préparation sortie dem ca Kédougou. Kooka saa Kajoor lay wuyoo. Yëgle kaay bi ne l'homme à la dimension sociale, surtout Lat Diop Diop bi Massamba Diop. Yëgle kaay bi ne moo taxit équipe ba laa wax fekk nañ ko ca Tamba, waaw, fa muy liggéey laa wax, sargal ko, tatagal ko, delloo ko njukkal ci lu baax li mu am solo ak ni muy jàppale waa Thiès. Waa Thiès sunu lamb yëgle kaay ni ma chacun pour soi, Dieu pour tous. Franc ak Sokh war a laale niki suba ak jàmm ci dimanche bi. Franc ni ko 30 secondes laa la may jaxase la. Sokh ni ko duma la may dara te loo ma may ma jël. Di kombaam njaar ndéem bu ko seetaan di nga gisi ku di nga gis ñu bër ba naaw cey lii, waaye yàgg yàgg am ku daanu jant moom ram ram so sëy laatiir bu baaxee rek ba seen ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf am mbokk ya, xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi may teewlu bu baax a baax a baax a baax. Waa combat bi moom yàgg-yàgg am ku daan mbaa nga daane mbaa match nii rek moom kay moom yàgg-yàgg victoire day am. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, victoire mën naa amee ci ay kii ay avertissement. Mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Waaw, bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp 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 seen wàccuwaay. Kontaane leen également, kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu, du ñu bàyyi xel ci Thiès Info. Tey nag sama xol neexul ndax ñett nit faatu nañ ci askanu sunu gaal, loo xamante ni xëy na mënees na war nañ ko nees mën a moytu. Waaw, mu nekk mbir mu yéeme nag, mbir mu yéeme, métti ma trop, métti ñëpp, képp ku nekk askanu sunu gaal mbir mu métti na la ndax doy na waar, ëpp na tool comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk. Donc ñuy bëggee bu baax a baax a baax a baax askan bi, di leen xelil café gi rek, di leen wax ni naan leen ba simbuleexu. Waaw, mënul ñàkk nag ñu naan café. Waaw, ak lu mën a xew mënul ñàkk ñu naan café. Donc kon café gi dañ koy xelil également Assane Mbaye, Assane Mbaye Fanta Tunkara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko bëggee. Daouda Diop maa ngi koy jox wàcc waayam, café gaa ngi noonu, naanal ba simbuleexoo. Waay Omar Diallo, da ngay naan ci café gi. Ami Fall, ah Ami Fall, Ami Fall, xanaa demoon nga ca guerre ba de, ca geraw ba de, ca marche ba, manifestation ya. Ah, siyaar naa la, jox la sa wàcc waay. El Hadj Sakho, bëgg naa la bu baax a baax. Youssou Ñing noo def, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Aboubacar Dabo, juma mubarak la ma wax démb, kon tey dama lay wax Saturday night. Est-ce que mi ngi noonu? Aboubacar Dabo, jox naa la sa wàcc waay, kontaane la. Mor Seck, bëgg naa la bu baax a baax. Pablo, Pablo noo def, mbaa ngam nga jàmm rek. Papa Diop, yow it ana waa Mali, Bamako, fu ngeen féete, nu ngeen gisee coow leeg dëkk bi? Ah, Lalla, Lalla Sëy sama tante la, tant Lalla Sëy Touba tante man Fall Damel, kontaan naa ci yow sama tante. Waaw, yow fexee la dugg ci groupe bi, 278 ngay def 296 29 67, 78 296 29 67 ci groupe WhatsApp bu café gi. Kontaan naa ci yow lool yaa Lalla, Lalla, kontaan naa ci yow sama yaay, sama tante Lalla. Papa Thiaw maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di nuyu Fanta Tunkara, nee na ma tu es le meilleur. Man Fanta sama xarit la, sama xarit la, très sincèrement. Ah, Papa Thiaw di nuyu bu baax a baax a baax Xamat, waaw, Xamat Tin maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Ibrahima Guèye, di nuyu Fama Diouf. Ah, Fama Diouf sama xarit, sama lépp. Fama Diouf ku baax également, maa ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xam ni rek yaa ngi may bégee ak di ma teewlu. Waaw, Fama Diouf moom kenn la ci man. Waaw, moom moo nekk ca poste de santé bu Sam Ndiaye, jàmbaar la nag moom Fama Diouf, vraiment jigéen ju man góor. Ma Ndiaye Ndiaye, bëgg naa la bu baax a baax a baax. Waaw, ma Ndiaye Ndiaye bëgg naa ko bu baax. Ma Ndiaye Ndiaye bu Beyti Ndiaye, Ngoone Ndiaye, Ngoone yow sama nit nga, yow café gi boo ci naanul ku ci naan. Ah, Pape Omar bëgg naa la bu baax a baax a baax. Abdoulaye Sarr également, Ngoone Ndiaye encore une fois kontaan naa ci yow. Doxalal, ah, doxalal, doxalal. Waaw, merci beaucoup également képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu fii ci Thiès Info. Café gaa ngi noonu, ku ci bëgg naan rek damay bëgg di lim ñëpp ñi yéen ñi seetaan ñëpp, bu ma sañoon ku ci nekk damay lim sa tur, moo tax ma leen di wax di leen commenter ndax may gis tur yi. Kon nag jàmm ak salaam mbokk, yàlla na ko yàlla def ci askan sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout pour seen jërë ngeen jëf.